Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo ñëw ci suñu tomb tey bi, ñu teg suñu baaraam ci kàddu yoo xam ne yii dégg nañu Alioune Tine di ko wax. Alioune Tine nag, defe naa ne ñu bari xam nañ ko ci réew mi. Mu wax ne moom bokk na ci mbooloo yi nga xam ni ñooy sàmm xàq ak yelleefi doomi aadama, waaye nag rawatina ci biir réew mi. Moom Alioune nag mi ngi wax naan réew mi fi ñu toll lépp a taxaw, dara doxul. Ma jàpp ne Alioune moom kon boppam lay waxal, waaye waxalul keneen, ndax réew mi am nay jamono mi ngi doon dox ci moom bu baax. Sénégalais yi xam nañu nu mu doon doxee. Kon kay ñàkk a dox gi dafa dellu si ci rek la ko waroon te mu war koo def ci réew mi, defu ko, moom ak ñu mel na moom. Su fekkoon ne am na un tant soit peu de pudeur, kersa, ñoom dañuy faf jël retraite, doxee ko fi rek, dem jàpp seen jàmbur. Ndax réew ku fa nekk ba am 70 at, soqiku bijjaaw, mësoo amal réew mi menn xeeti njëriñ mu dul wax rek, wax rek, wax rek, wax rek, wax rek. Lépp lu ngeen dugg, seen njëriñ a leen ca nekkal. Bu ca nekkul, pat ngeen di def, noppi di seetaan liy xew. Réew mii ngay wax naan doxul, ay at ci ginnaaw ñaar dong bi fi Macky Sall di nekk, mi ngi doon dox ci yow. Te loolu am nañu firnde yu wér yoo xam ne toog fii di ko nettali jaru ko. Yow sa bopp rek ngay waxal. Kon nag yow ak ñi mel na yow, j'en profite waxaale leen, ñoo ñëpp xam nañ seen bopp. Maa ngi wax bërki démb Mamadou Diop Decroix, catégorie googu yëpp, aller à la retraite, c'est mieux pour vous. Fi ñuy tegaat suñu baaraam mooy di woo yoon ci waxkat yi nga xam ne yi ñoo nekk ci réew mi, di wax njaaxum yoo xam ne yii mi ngi dagg xolu askan wi, mi ngi dagg xolu gor ñi, mi ngi dagg xolu ñi am yiw, ñi am sutura, ñi am kersa. Ndax nag am sa téléphone rek mën cee dugal say vidéo, TikTok xew na, WhatsApp xew na, nga daal di monter sa vidéo, lijjantiwuloo ban impact, ban jeexital lay am ci nit ñi, ngay wax say wax, yoon bàyyi ko ca. Ànd ak nag man sax woote gii may woote nii, xanaa reeteet wax ca kaw ñëpp dégg ba xam su ëllëgee dañu naan waxoon na ko, waaye bareetuma yaakaar ci réew mi ci wàll woowu nga xam ni mooy doxug yoon. Nga xam ni ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk yoon, seen taxawaay war a doon di saytu, mu waroon a am loo xam ni taxawaay la buy di gëstu li askan wi di xëy di wax ak a def ci internet bii. Dégg naa réew moo xam ne mii ñoom bërki démb tàmbali nañoo segg internet bi, di seet gune yi nga xam ni ñoom ay gune yu tuuti la, dootuñu am sañ-sañu génnati. Loolu moo war, ndax gune goo xam dafa toll ci jàng wala jàng métier, 10 at, 15 at, war nañu mën a taxaw nag ñooñu ñëpp ñu ne leen dootu leen ko fi waxee, parce que koo xam ni kii du responsable, ay waxam ak i jëfam yoonam nekkul ci lu muy jeexital ci askan wi, ay moroomam yi di ko gis mu mel na loola lu valable la. Loolu réew mu normal da ko war a tere. Man nag sama yaakaar jeex na ci. Bërki démb gis ngeen ko, yéen a ngi koy gis, ñaari gune yoo xam sax xam naa ne ñàkkul lu ñu bokk xëy na ci deret, ndax nuroo nañu, nuroo nañuy façon. Kenn kaa nga naan maa fi mën a joxe ab téere bu la xam ne 10 million la lay jox par jour. Kooku waxoon nañ fi ci coowam, mu doon wax ay njaaxum bi yoon nag bàyyi na ko, ma nga ca lijjantib xaalis. Ñu mel noonu dañ leen a war a woo ci yoon, parce que yoon rek moo am sañ-sañ bi. Yoon képp moo am sañ-sañ bi. Ku leen mën a jàpp ak foo leen mën a dugal tëj leen fa, bu la yoon jàppee dal sa kaw. Dégg naa ci keneen koo xam ni ma nga ca artiste boobu bu jigéen, comédienne bi, dégg nañ, dégg naa sax ku weddi ne deewul.
Am na koo xam defe naa frère am la ginnaaw bi, xëy na lépp ci ginnaaw bi la xew, xaw ma. Ala kulli xaalin, moom de jàpp na ne dee na, nee na bu koy mbokkam woowee mu dekkal ko. Moom moomu moo fi waxoon ci fan ca ginnaaw ne bu ñu ko joxoon ndigal mu dem ca armeel ya dekkal ña fa nekk ñëpp. Loolu jarul ndigal, jarul xaar kenn. Soo demee nag da ngay tàmbalee ci say maam ak say baay ak say bàjjan, ndax foofa la gën a yeyee. Man tiit naa lool ci génération yi nga xam ne ñooy ñëw. Cadeau bi nga xam ne moo gën a rëy ci bu way jur mën a jox doomam ci génération bii ñu nekk nii ak yii di ñëw ëllëg, mooy fexe ba jàngal ko, fexe ba yar ko, waajal ko ci yi nga xam ne ñi ngi ñëw ëllëg te ñi ngi nii di raam, nit ñi di ci teg seen bët. Ndax nag réew mi ñu nekk nii moom, ni ma ko waxee léegi, nekkul ci ay loxo. Anarchie moo fi nekk, lu neex waay def, lu neex waay wax, lu neex waay mel, nu fu neex waay taxaw, fu neex waay tëdd, fu neex waay toog. Mais lii mooy réew mi. Wax lu la neex, mel ni yow yaa am dëgg, am ñu far ci yow ci sa wax jooju te ñu xam xel na li nga wax du dëgg. Ci camp yépp nag, bàyyiwuma kenn ci réew mi. Soo ci doon seppi 100 bu nekk daanaka wala 1000 bu nekk, doo am kenn ku tegu ca yoon wa. Ku ne yaa ngay nekk ca la nga ne di ko naatal. Saaga ku la neex ak at yu mu mën a am, ak cër bu mu mën a am ci réew mi, ak nu mu mën a bindoo, ak njaboot gu mën a ne ci moom, di ko saaga, di ko xas. Te loolu nag ñi ñuy saaga ak ñépp ci yem, ku ci ne yaa ngi saaga di fayu. Dégg ngeen réew mi fan yi coow li ne kur, ñi naan dañ koo saaga, ñi naan saagaw ñu ko, ñi daan dañ koo ñàkke kersa. Ñoom it ña ngay saaga te ñoom dañ daan saaga. Saagante képp ne ci réew mi. Lii nguur rekk ko mën a saafara, te nguur gi ju ko jéem. Waaye ba parparloo xewee ba tàyyi, kenn muccatul. Sa mbax loola ku muccati rek ci agression yi physique, verbale, psychologique. Ndax réew bu fa yoon dee, buñ fa jalgatee yoon, li wër yoon yépp day nëb, day nëb. Kenn respecté wul Yàlla, kenn respecté wul yonent bi. Waaw, kon lan nañuy waxaati keneen? Mooy réew mi lu ne lañ fiy wax suñu Borom tabaraka wa taala, lu ne lañ ko fiy sosal, tur wu ne lañ ko fiy dëkkal, bang bu ne lañ ko fay dëj. Waxaatuma la ak yonent bi, waxatuma la ak saxaabatul kiram, waxuma la ak anbiya yeeg rusul yi, déedéet. Suñu Borom mi ñu bind, bés bu ne ñu yàq ko fi lu mel na xemete, dara du xew. Kon ku yaakaar ne da nga mucc ci ay saaga, ku yaakaar ne da nga mucc ci nit ñi di la sëqatoo, nax nga sa bopp. Fi nekk kay mooy nga fexe ba yow yaru ba kenn du dégg saaga ci sa gémmiñ. Donte nag saaga moom ñëpp a ko mën, moom ñëpp. Fexe ba sa njaboot it nga yar leen ci ñu bañ a saaga ñoom. Bu ko defee ak fu àddina mën a mujj moom du ñu bokk ci ñi ñuy limaale. Waaye réew mi ku ci tiitul amoo tiitukaay. Tëdd ba guddi nga yeewu toog dar sa bopp ne fan lañ jëm, parce que am nga fii doom, jur nga fii sët, te dans 10 ans à ce rythme là ce sera l'enfer dans ce pays. Nit ñi dañ fi lekkante comme ay jën laa wax, danañ fi rayante rayante guddeeg bëccëg, te mi ngi ci déjà, ñu ngi ci déjà. Kon ku yebu tiit, te lii ku yaakaar ne dañuy toog di ñaan wala ñuy jàng alxuraan, déedéet, nit ñi ñoo war a delluwaat, nit ñi ñoo war a delluwaat. Te malheureusement jaaruñu yoon wa, gisuñu ku leen ca jaarale. Lu la neex def, fu la neex toog, nu la neex jaar, nu la neex mel, lu la neex doxale, impunité totale fépp la nag. Koo joxoñ baaraam rek ma nga ca. Kon kay yàlla nañu Yàlla sàmm, moom mi nga xam ne moom lu mu sàmm muñ mucc. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.